Ñu ngi am naqar lool ci di gis sanction yi nga xamante ni CEDEAO teg na ko ci kaw état wu Mali. Mu nekk ay sanctions yoo xamante ni dañuy considérer kat lu injuste la, parce que su fekkee ni dañoo jàpp ni état bu nekk dafa souverain, moo di ne mooy mënal boppam, jëlal boppam ay décision. Donc dañoo war a nangul les Maliens à ce que ñoom tamit ñu war a préférer ni mënuñu dëkk ak occupation française bi nga xamante ni mu ngi am seen réew. Bien que dans le cadre de la collaboration internationale, dañuy jàpp ni kat Français yi dañoo ñëw ci dëkk bi ngir xeex leen, xeex ak ñoom ci jihadistes yi. Waaye su fekkee ni les Maliens bëgguñu loolu noonu te ñu souhaité à ce que la France génn seen réew, loolu amul benn njàqare boo xamante ni war na ko mën a causer. Waaye dafa mel ni ci mbir mi dafa am lees waxul, moo di ne kat France fas yéenewul bàyyi Mali ci loxo yi nga xamante ni ñooy Russes yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ngir jàppale leen. Waaye su fekkee ni dañoo jàpp ni kat état yëpp dañoo souverain, di mën a décider seen bopp à leur propre gré, dañoo war a nangul le peuple malien pour ce que mu jël ay décisions pour boppam. Ndaxte depuis 2013, état wu malien ñi ngi xeex ak terroristes yi nga xamante ni ñoo ngi occupé seen pays. Boobu ba léegi xeex bi tar na toog te solution génnagul. Ñu préféré dem gisee ñeneen ñi nga xamante ni ñoo di ay Russes ngir ce que ñu ñëw jàppale leen sur le plan sécuritaire. France bañ a digérer loolu noonu, bañ a digérer loolu ba pare ñu instrumentaliser li nga xamante ni mooy institution CEDEAO, mbootaay bi nga xamante ni moo boole as waa Afrique sowu jant ci kuréel gi ñuy woowee CEDEAO. Tey jii ni mu war a nekk benn apport boo xamante ni bu positif bu CEDEAO war a andi ci Mali, parce que bu ñu fàttalikoo, Mali ñu ngi dund terrorisme, mu nekk xeex boo xamante ni pareeguñ ci. Xeex boobu noonu tamit jóge fa, ñu ñëw Covid duggaat ci réew ma, mu nekkaat beneen xeex boo xamante ni état malien bi wala population Mali bi ñu ngi ci chaque fois di xool naka la ñuy def di génn. Te bu ñu seetloo, que muy terrorisme, que muy Covid 19, dafa am ay impact économique yoo xamante ni dafay andi ci réew mi. Lu bëri dina ralentir ci économie bi. Amaana sax ñun ñi nga xamante ni kaawu Sénégal nekkuñu état boo xamante ni dañuy vivre terrorisme, mais tey jii nii ñu ngi subir bu baax conséquence Covid yi, à plus forte raison dëkk bi nga xamante ni dafa am Covid, am ba pare jihadisme. Ci loolu noonu yëpp, waa CEDEAO waroon taxaw tey jii nii xeexal ñi nga xamante ni ñoom ñooy les Maliens à ce que ñu mën a reprendre seen souveraineté, moo di ñu mën di dogal seen bopp. Waaye à part ça, dañoo gis ni kat CEDEAO dafa gën a dugal Mali ci benn problème boo xamante ni dina compliqué trop, ndax buñ demee ba ne dañuy fermer toutes les frontières yi nga xamante ni état CEDEAO yi dañ koy am avec le Mali, cela veut dire que réellement on n'est pas prêt à soutenir ce peuple malien. Et le principe de l'unité africaine souhaiterait que bépp état boo xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe, mu gis ay mbokk état am ñu ñëw teewal ko ngir jàppale ko. Ci loolu tamit dañ ciy defaat beneen jàngat, moo di taxawaay bi nga xamante ni sunu réew di Sénégal am na ko envers cette situation bi nga xamante ni mooy Mali. Dañoo jàpp ni kat bu amee kenn ku war a taxaw di xeexal état malien à ce que combat bii ñu mëne ko ci jàmm te ñu réussir ko, mooy le Sénégal, pour plusieurs raisons d'ailleurs. Ñu cité ci ñaar yi nga xamante ni jàpp nañ moo ci ëpp solo. Bi njëkk moo di ne Mali dafa nekk loo xamante ni dañuy combattre ay jihadistes, te ñaanuñu ko Yàlla bis bu jihadistes yi gagné le Mali, y a pas photo, dañuy jàll si directement di Sénégal. Comme li ñuy wax, sa néegu dëkkandoo buy làq, doo toog naan sama yoon newu ci, da ngay jóg nga xeexale ko loolu noonu ba làq wi mën a fay ngir yow nga mën a am jàmm. Beneen bi moo di tëj frontières yi entre ñun ak Mali avantage wul pour le Sénégal, ndax relation commerciale yi nga xamante ni Sénégal dafay entretenir ak Mali dafa nekk lu am solo lool ci économie bi. Li muy gagné ci relation ci diggante ak Mali, mënu ko sax gagné ci relation ak waa Union européenne wala yeneen mbootaay yi nga xamante ni ñu ngi fi. Donc Sénégal moo am lu muy gagné ci économie boobu su fekkee dafa ibbi frontières yi. Mais toutefois ñu tëj frontières yi, ay problème rek lay jural ñii di waa état malien yi, bien que dañuy jàpp ni ay sanctions lay nekk pour ñoom.
Mais fii ci kanam ñun ñëpp dinañ sentir cette fii ak ci kanam ñun ñëpp dinañ sentir tëju frontière yooyu noonu, parce que bu ñu seetloo ni plus de 60 % des transit commercial yi nga xamante ni mu ngi jëm Mali, fii nii lay jaar ci Sénégal. Donc mu nekk benn yoon boo xamante ni bu crucial la pour l'économie malienne, mais aussi pour l'économie sénégalaise. Donc tey jii nii dafa waroon nekk ay pas yu ñuy teg jëm ci kanam ngir mën a fexe nan la ñuy rataxalee suñu diggante ñun ak waa Mali ci wàllum koom-koom, waaye nekkul ni dañuy nekk loo xamante ni dañ koy faagaagal. Ci beneen bi tamit, dañuy rafetlu bu baax attitude bi nga xamante ni Algérie, Mauritanie ak Guinée Conakry am nañ ko ci ne ñoom duñu mës a tëjal seen ay frontières ñii di waa Mali, maanaam duñu appliquer règlement wala sanction yi nga xamante ni CEDEAO jël na ko ci kaw Mali. Mu nekk acte yoo xamante ni dañ koy saluer bu baax a baax a baax. Ñu ngi gis ni tamit am na scénario boo xamante ni bëgg nañ ko dugal ci bopp nit ñi, mooy kat ñi nekk Mali te yore nguur gi dañoo nekk ñoo xamante ni bëgguñu lu jàmm ci réew mi. Alors ku déglu discours Assimi Goïta ay yoon yoon, di nga xamante ni kii nii kat defar réewam moo ko tax a jóg tey jii nii. Waaye scénario bi ñu bëgg a woon moo di ne kat ñoom la ñoo xamante ni ne dañoo ñëw pour yee fitna, parce que dañoo bañ a joxe nguur gi, alors que l'État malien est toujours ouvert pour discussion, pour waxtaan naka la ñuy defee ay transition, bien que ñoom dañoo jàpp ni seen transition, ñoom seen biir ñoom ñoo ko mën a décider seen bopp pour xool naka lañ koy defee. Avec le principe de l'unité africaine, li ñu bëggoon a gis tey jii nii moo di état wu CEDEAO yépp taxaw tey ci ginnaaw Mali ngir jàppale ko à ce que mu mën a réussir transition bii mu nekk. Ñu ngi ñaanal peuple Mali à ce que mu mën a génn ci situation bi ci jàmm, di nekk derrière ce peuple aussi, di montrer toute notre compassion et notre soutien envers le peuple malien. Merci beaucoup d'avoir suivi cette chronique.